Yéen kaay la ñu xëy fësal, waaye it actualité bi gën a caa fës. Waaye Yewwi Askan Wi, xam ngeen ne démb démonstration de force la ñu def foofee sa xaar Yàlla Grand Yoff. Ay kàddu jib na fa nag, ndax lañ sa gën a jàpp moo di Ousmane Sonko maam maa wax ni ku leen xosi dóor leen ko, dëkk dóore fayoo koy tas. Moom noonu la gisee mu di ay kàddu yi nga xam ne coow lu bari na si am na. Ana yow noo koy jàngate?
Waaw, déjà di wane démonstration de force bi nga xam ne Yewwi Askan Wi def na ko. Xam nga, on est dans le temps politique, te temps politique bu amee, ku ci nekk da ngay wane sa doole. Démb Yewwi Askan Wi dañoo wane seen doole. Dañoo wane ni on ne peut pas ne pas compter sur eux, en tout cas ci lu jëm ci élection locale yi ñu jëm, rawatina fii ci Dakar, parce que c'est une question de mobilisation pour wane ni am nañu ay nit suñu ginnaaw. Et je pense que leaderu Yewwi Askan yi nga xam ne ils se sont déplacés ñoom ñëpp ci fële terrain wu Xaar Yàlla, dañ doon won d'abord seen vis-à-vis di maanaam surtout le pouvoir: attention, on est là et on est bien là. Loolu nag, li ñu ci mën a jàpp mooy nañu fexe ba ce qu'ils ont eu comme mobilisation, que cela puisse se traduire dans les urnes, c'est-à-dire li fa nekkoon ci doomi aadama, nañu fexe ba ñoo ñëpp wala ñi ci ëpp ak ñi nga xam ne ñu ngi woon seen biir kër toog di ko seetaan wala ci feneen fu ñu mën a nekk, nañ ko traduire ci urne yi. Maanaam bu ñu demee ba élection yi, ñu gis tamit ni mbooloo moo leen topp. Mbooloo moomu leen topp nag, dinañ ko wane tamit ci li nga xam ne moom mooy élection yi. Léegi, quant à kaddu Ousmane Sonko, ñaari mbir laa ciy jàpp. Benn bi mooy Sonko a emprunté à maître Abdoulaye Wade ay kaddu yoo xam ne yëkkatoon na ko fële ci Thiès, di wax naan ay militants am bu ñu leen dóoree, fayu leen. Fayu bi mooy lan? Boo leen mënee sax dindi chaîne vélo, ku leen dóor liif ngeen dóor ko chaîne vélo. Ce sont des propos politiques d'abord, parce que il faut que nga won ni li ñu woowee l'équilibre de la terreur am na. Il faut que nga wane ni na nga mënee yow dal ci sama kaw, noonu laa mën a fayoo. Parce que loolu dafay wane ni nit ki li mu jàpp mooy li ngay wax sànq ni ñaari nit ñooy xeex, ñaari nit ñooy xuloo, dóorante bu amee day fekk ñaari nit am. Mais bu fekkee ni le camp d'en face, muy ñoom bi ñu jàpp bokk, muy la coalition Benno Bokk Yaakaar ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi, bu dee ñoom dugguñu dans la violence, ñoom duñ leen tontu dans la violence. Waaye bu fekkee ne dañoo dugg ci violence, ñoom dañuy tontu ci violence. Tout ceci pour dire que y a quelque chose qui ne fonctionne pas ci démocratie bu Sénégal. Mooy lan? Dafa am jamono ba très récemment encore ak Cheikh Mahi Ibrahim Niass di xalifa Medina Baye, bi mu ñëwee fii, mu ngi fii Dakar, ñu koy ziar bu baax ak njabootam. Kaddu yi mu yëkkati da ko jagleel politique yi ak surtout ndaw ñi. Ñi nekk opposition comme ñi nekk pouvoir. Ñeneen avant moom yëkkati nañ tamit kaddu ci jàmm mën a am ci biir réew mi, rawatina ci joute électorale yu ñu jëm, di maanaam élection yi, muy sëñ Mountakha Mbacké Bachir, ñuy ñaan suñu borom mu yàggal ko fi loolu tànd ak wér, muy sëñ Babacar Sy Mansour, muy daanaka kër diine yi nekk yi wër biir Sénégal yépp, ku ci nekk yëkkati nga kàddu pour jàmm mën a am. Ndax dañoo yëkkati benn mbir ne dañoo bëgg taxawal benn charte. Ñan ñoo ko yëkkati? Mooy cadre islamique bu Sénégal.
Islamique.
Nee na nañu jël charte jagleel ko politiciens yëpp, ñu signé ko. Signé charte boobu mooy charte non violence. Moom mu ne du ko signé, te li mu ciy teg mooy hypocrisie lay nuróol. Mais moo yey ne ni hypocrisie lay nuróol, ndax bu fekkee da nga signé loo xam ne yow gëmoo ko, wala nga signé loo xamee ni yow ki nekk en face gëmu ko, ba ñu demee ci terrain politique bi mu indi yeneen jeexital, finalement da nga signé même pas sous réserve, ni ko ñenn ñi doon waxee, mais da ngay signé loo xamee ni finalement gëmoo ko. Mais pour loolu mën a am, il faut nécessairement que les hommes politiques, de quelque bord qu'ils puissent se trouver, muy opposition, muy pouvoir, ñu mën a jàpp lenn mooy d'abord les populations, la population sénégalaise avant tout. Et pour cela, il faut nécessairement que mu doon benn signature tacite lay doon, accord tacite boo xam ne ci ñoom lay nekk. Ñu xool ne ni ñun tolluñu ci fu ñu waree nekkee di xeex, di xuloo, di jamante paaka, di dóorante ay yet. Mais muy opposition, muy pouvoir, ku ci nekk ci sa biir, même boo ko signé wul ci kayit ñu wane ni yaa signé charte bii nii, mais de manière tacite, c'est un accord boo xam ne ku ci nekk da nga koy jël sur ce plan.
Jël ko.